Ko tàmbaleeg léegi.
Maam jumaa ji.
Jumaa ji jour pour jour, waaw, 3 at lañ toll nii.
Waaw.
Ku dem Tivaouane gis na mu toll.
Waaw.
Da ngay sóoraale ne lii Yàlla may nañu ñu def ko ci 3 at.
Est-ce que.
Barewul lu ñuy liggéey lu toll noonu ci 3 at mu mel nii. Loolu nag taalibe yee ko tax. Taalibe yee ko waral.
Waaw.
Waaye tamit des na. Xam naa bu ñu delloo kàddu gi ba ngeen ubbi rek.
Waaw.
Li taalibe yi def bari na gaa. Depuis suñu maam sëñ Abdoul Aziz Sy Dabakh ba muy sos liggéey bi, moom ci boppam moo mbébétoon ne buggul ñu sant liggéey bi kenn mu def ko. Ci lu ma fekkee man. Parce que may fàttali ne sama baay Mouhamadou Mansour Guèye la dénkoon lii. Kon man tey dama cee joox rek. May yeewu gimbi fekk ko ci liggéey bi. Ñuy ànd ba di ko dawalal. Ba tey Yàlla def ma mën a toog fii di ci wax. Moom ci boppam moo bëggoon taalibe yi def ci. Sama wàllu bopp mës naa ko laaj lu tax muy bañ ku liggéey jumaa ji.
Moom kenn nit liggéey jumaa ji.
Waaw.
Ndax am na ñu volonté woon pour liggéey jumaa ji.
Ñu bari. Ci yu ma fekkee laa wax. Keneen fekkee na leneen, man yu ma fekkee. Moom mu tontu ne dafa bëgg ki nga xam ne day jaay caaf, am 5 dërëm yéene ko jumaa ji. Ñu may ko mu mottali yéeneem ci jumaa ji ndax mu am yoolu jumaa.
Allahu akbar, est-ce que.
Kon ñii nga xam ne ñoom lañ jamonoonteel, ñu bokk génération, dama jàpp ne ñun la doon fàggul lii. Parce que moom mënoon na ko def. Bu woote woon benn yoon rek mu sotti. Mu bañ a woote. Kon dama jàpp ne ñun la ko fi bàyyiloon pour que ñu dimbali ko ci pour def ci suñu stuut.
Est-ce que.
Parce que moom mënoon na ko def, bàyyi pour ñun ñëw ñu def ci suñu stuut.
Dëgg la.
Loolu nag lu message bu am importance la ci man. Ñu ku mel noonu, Sénégal yëpp xam ko, Afrique yëpp xam ko, monde bi yëpp xam ko. Muy sumb lu mel noonu, sóoraale ñu ci ñun. Génération boo xam ne ñenn ñu juddooguñu woon.
Wallaahi, wallaahi.
Mu sóoraale leen, may leen ñu mën a am yoolu juma. Loolu bu ko kenn fàtte.
Est-ce que.
Am na ko la ko fàggul. Lii gën a rafet daal mooy nga mottali yéeneem ci loolu. Te loolu jafewul.
Est-ce que.
Te loolu jafewul.
Macha Allah.
Maa ngi lay delluwaat kàddu gi ba ngeen ubbi waxtaan bi, incha Allah.
Waaw, moom kay kàddu gi ci yow lañ koy commencé, ndax ni ma ko waxee léegi, comme yaa chef projet bi, ñu bëri ñu ngi laajte jumaa ji fan la toll. Am na ñoo xam ne sax dañ naan ma jumaa ji xanaa dañ ko ubbi balaa gàmmu.
Waaw, date d'ouverture nag moom, ku la wax rek laaj la waa kañ la. Kañ ngay ubbi.
Wallaay.
Man nag maa fi ëppoon li may joxe date. Plateau bu nekk wax naa fa date, télé bu nekk wax naa fa date. Date bu ma wax rek mu randu.
Ndeysaan.
Kon nag léegi dootuma waxati date.
Mbir Yàlla la, waaw.
Waaw, comme am nañu daal lu ñu yéene, ma bañ koo tudd ndax mu bañ a randu.
Incha Allah, waaw.
Waaw, kon ñu ngeen may ma lool rek.
Incha Allah, incha Allah.
Comme ni ma ko waxee sànq, jumaa ji bi ñu ko tàmbaleeg léegi, Yàlla def na ñu ngi toll ci 3 at. Benn weer tegoogu ci. 3 at ñu liggéey lu toll nii, lu jar a sant Yàlla la. Liggéey bi nag du liggéey bu ndaw. Boo koy seet, jumaa ji yëpp 22 000 mètres carrés la. Mooy 2 hectares ak tuuti.
Est-ce que.
Ci biir nekk 10 000 mètres carrés. Ci biti nekk 12 000. Jumaa ji ay parties yu bari la. Am na la fa maam Abdou bàyyi woon. Ni jumaa ji meloon.
Non, mooy ja kii bu jumaa ji na meloon bañ koy tabax.
Bañ ko tabaxee. Bi ñuy tàmbali, sama bàyyi nañu li fi sa maam defoon ëpp na ngeen koy dindi sànni. Moom ci boppam du dindi lu maam Abdou defoon.
Allahu akbar, ndeysaan, xorma.
Mu ne yemal, yem leen fi sa maam yemoon. Looloo waral ni jumaa ji bindoo woon noonu, ñu yemale ko foofu. Ndigal la.
Waaw.
Li ëpp ci jumaa ji amuñu ci sañ-sañ, dañuy digal ñu koy def.
Dëgg la.
Dinañ xalaat nag, weccoo xalaat, waxtaan ceeg kilifa yu mel ni sëñ Cheikh Ahmed Tidiane. Mais ndigal la ñuy jot, yem leen fii, ñu yem foofu. Donc loolu mu nga fa ba tey. Loolu bi ñu xam nga jumaa ji dafa amoon mezzanine.
Waaw.
Ñu dindi mezzanine bi, def ko léegi muy jumaawu góor ñi. Ci gannaaw ñu def ko jumaawu jigéen ñi. Mu am nag lu fa maam Seydi Hadj Malick defoon, radiyallahu taala anhu.
Muy jàkk ba jumaa
jàkk bu ndaw ba. Jumaa ju mel noonu sax ëpp naa wax na lu ndaw la.
Jumaa ju mag.
Moom la fa bàyyi woon en banco ak ay tuiles. Ci la sëñ Babacar radiyallahu anhu daan gàmmoo. Ñi fi jaar ñëpp ci lañ daan gàmmoo. Ak sama baay itam. Loolu mu fa bàyyi woon, ñu ne nañ ko fa ba.
Waaye comme moom ngeen di gis nii ci image.
Moo nekk nii ci image bi nii. Ah, lii léegi dafa parce que dafa mel dañ ko muur ak ay marbre.
Voilà, léegi comme banco la woon, parce que ban lañ ko defaree woon. Amul poteau, amul semelle. Ñu daal di koy protéger pour nit ñi, parce que ñenn ñi mel ni man ak El Hadj Malick Male dañuy xër, parce que seen jàng matul te loolu la ñuy mottali ko. Ñu ne nañ ko protéger, donc ban boobu la ñu protéger ak ñaari mur. Li ci des nag, tuiles yi ñu teggi ko. Dañuy defaraat tuiles yi nekkoon ci biti. Ci kaw ñu defal ko benn verrière, mooy toit boo xam ne day nekk verre, pour que nit di mën a gis li ko tiim.
Ah, macha Allah, macha Allah.
Loolu nag, coupole bi ko tiim noonu, 30 mètres de diamètre la.
Est-ce que.
30 mètres boo koy xayma, mooy immeuble R+10. Loolu mooy 30 mètres. 10 étages mooy 30 mètres.
Est-ce que.
Donc 30 mètres yi moo ko wër. Donc partie yooyu moo fa nekk, mu des yi nga xam ne loolu la ñuy tuddee les locaux annexes, maanaam toilettes yi. Yooyu nag dañ ko def mu nekk ci suuf.
Toilette yi ci suuf la nekk.
Ci suuf, waaw. Ci gàttal rek ma wax ko. Suñu inspiration ci jumaa ji, masjidu nabi la ca Médine. Donc yenn yi ngay gis fii, dañ ko xool foofu. Couleur yi, même bu ñu naan lii doré la wala vert la, vert ba nekk foofu la ñu jël ci teinte bi, ñëw jéem ko reporter fii.
Est-ce que.
Donc loolu, système de climatisation ba am foofu, moom lañ def fii.
Est-ce que.
Donc xëy na loolu dama ciy jàll rek. Donc ñu am les locaux annexes, mooy toilettes yi, ak fi nga xam ne nag foofu la ñuy def ay groupe électrogène ak mbir yi demee noonu. Jumaa ji ñaari forage ci ne. Benn bi moom lañ ko tabaxee, moom la fa sama baay defoon. Bi ñuy yegsi si jumaa ji, ñu fekk ne moom la fa defoon. Bi ñu demee ba ci biir, gouvernement bi réalisé fa benn forage boo xam ne 500 mètres de profondeur la. Gàmmu gii passé, moom la ñu installé, alimenté ko, raccordé ko au réseau Tivaouane, ba tax na ñu bëri ñi nekkoon ci xurum ci Ndox manqué wu fa, yëguñu ko, camions yi dañ ko mujjoon bàyyi.
Ma ndox manqué wu fa.
Donc loolu la ñu dimbalee Tivaouane ci gàmmu gii passé. Parce que yéene defaat tamit ci gàmmu gii di ñëw.
Macha Allah.
Lii ngeen di gis nii, loolu mooy climatiseurs yi.
Ah, yii nii mooy climatiseur yi.
Mooy centrale de climatisation, mooy groupe eau glacée yi.
Est-ce que
Lii day générer ndox bu sedd. Ndox bu sedd boobu moom la ñuy yëgal ci kaw, ñu soufflé ko ci biir jumaa ji.
Est-ce que.
Ñu am nag lu ñu koy gérer. Jumaa ji itam dafa am courant wu boppam. Xam nga Waaw, xam nga jumaa ju mel nii, nga ne da nga koy climatiser.
Ni mu amee ndoxu boppam, noonu la amee courant.
May ne la ci biir 10 000 mètres carrés la, nga bëgg koo climatiser. Boo ko bëggee yelwaanal facture courant, du sotti.
Du sotti, déedéet.
Donc ñi tënk, ñi tabax projet bi, dañ ci dëxañaale woon centrale électrique boo xam ne solaire la. Président may ko suñu bàyyi xalifa bi. Ñu war ko réaliser, lay tukkee ci courant foofu, moom mooy war a alimenter jumaa ji, parce que dañ koy jox Senelec mu wàcce waatal ñu ko fii. Donc autonomie ci ndox, autonomie ci courant. Maintenant bi ñuy liggéey jumaa ji, dañ ci sóoraale woon maintenance, parce que itam ñun Sénégal baaxoo nañ tabax, mais baaxoowuñu entretien. Ci lépp nag.
Est-ce que.
Ci oto, ci kër ak.
Waaw, dëgg la.
Waaw, ñun daal baaxoo nañu tabax. Bu ñu tabaxee, boo demee 10 at rek, tali bu ñu defar, boo fa rombee da nga naan ñii daal.
Dëgg la.
Ndax ay ingénieur sax am na Sénégal.
Entretien, dëgg la.
Parce que entretien ba la muy laaj duñ ko ci def. Te ñaare entretien moo gën a cher la nga jot a liggéey.
Dëgg la.
Waaye fii duñ ko sóoraale. Du ci benn infrastructure boo xam ne dañ ko ciy sóoraale. Même ci budget wu gouvernement bii nag, bi ñuy tàmbali, ñu ne lii buñ koy def, il faut que ñu sóoraale ëllëg entretien bi. Moo tax corps de métier bu nekk ñi fa liggéey, maanaam gros œuvre, maanaam tabax bi, courant bi, nu mu tuddati, lumière yi, lépp lu fa, décoration yi, entreprise bu fa liggéey, dañu jël ay gone toftal la ko pour nga jàngat leen, nga tàggat leen. Bu ñu paree dañ leen di évaluer, dañuy passer examen.
Est-ce que.
Ñu xam ñi nga xam ne mën nañu. Njàng mi nag du ne kii génn na école wala génnul école, déedéet, métier yëpp la. Parce que ci ñooñu la ñuy sukkandiku pour jël leen.
Ñu yor
ñoom ñooy yor entretien ba ëllëg.
Macha Allah.
Ma joxe exemple rek. Xam nga boo nee damay climatiser lu toll noonu, 144 centrales de traitement d'air la ñu am. Benn bu ci nekk dafa am ñaari filtre. Nga war ko nettoyer ñaari yoon par semaine. Xam nga loolu boo ko fàggandikuwul ci départ ba, Xëy na ka ngay jël mën na am problème.
Dëgg la, du sotti. Te ñi leen di former, Jamaat Nur ñoo leen di fay?
Déedéet, dañu bokk ci entreprise bi nga xam ne moo def climatisation bi.
Ah, ok.
Ci contrat am dañ ko ne am na 15 nit yoo xam ne dinañ ko ci def. Kii bii profil la, kii, te yow yaa leen di former.
Ci liggéey bi la bokk.
Waaw, ñu lëkkaloog ONFP pour que ñoom bu ñu paree ñu ñëw ñu évaluer leen, seet ba xam kii yow li nga ko doon jàngal, ndax moom mokkal na ko. Xëy na man sama xam-xam nekkul foofu. Waaye kii mooy sëriñ bi moo ko jàngal. Après ñu nag ñu taalibe ñu passé ko examen. Bu mëtalee, ñu seet nag ci ñi nga xam ne am nañu. Ñooñu ñu daal leen jël daal ne yéen ëllëg si biir, yow fekke woon nga bi ñuy jàllale fil yi. Yow fekke woon nga haut-parleur ba fañ ko teg, ndax nañ ko tegee, nañ ko monté. Ñooñu boo leen ci jëlee, amaana ëllëg lampe ba fa mu ne, xam nañ fa ñuy jaar ba remplacer ko bu fekkee ne lampe boobu am na problème. Bu fekkee ne haut-parleur bi la, xam nañ bi nekk ci terrasse bi fu fiilam jaar, bi muy jàdd fan la jàdd, et cetera. Noonu lañ ko xaymaan pour que ñu mën ëllëg assurer entretien wu jumaa ji, parce que loolu lu am solo la. Li ñuy wax sax ci centrale bi, li ci ëpp pour fa la war a jëm. Loolu nag day indi ci foofu la ñu tolloogum. Maintenant fi ñu toll ci liggéey bi. Mooy gros œuvre, mooy ni mu ne jëmm ni loolu ñëpp gis nañ ko.
Ñëpp gis nañ ko, waaw.
Ñaari soroor yi. Yi nga xam ne yu ndaw la, 56 mètres. Ak soroor bu mag bi nga xam ne 82 mètres la. Moom itam ci taarix dañ koo bàyyi fa ko sama maam bàyyi woon.
Est-ce que
Waxaale naa ci ba sonn sax. Sama bàyyi ne mukk, yemal fi sama maam yemoon rek. Parce que comme coffrage glissant la, ni ñu ko doon couler, 6 mètres par jour la ñuy couler.
Waaw.
Xam nga man bu xawoon tërëf tuuti rek, 3 fan ma yegg 100 mètres.
Est-ce que Wallaay ndeysaan.
Mais mu ne yemal bi sama maam yemoon. Donc loolu yëpp mooy yi ngeen di gis nii. Gros œuvre yi pare na.
Waaw.
Ba gis ngeen ñu nekk ci décoration extérieure yi. Décoration intérieure yi daanaka lépp pare nañ ko. Menuiserie alu bi pare nañ ko. Carrelage bi ci suuf pare nañ ko. Séparation jimaaw góor ñi ak jigéen ñi gis ngeen ko ci biir vidéo bi. Mooy vitrage sablé boobu. Ñu ngi koy posé.
Tabaarakallah.
Ñu ngi ci léegi esplanade bi ci biti. Fi ñu war a def marbre bi. Foofu la ñuy def dalle béton boo xam ne ci la ñuy teg carreaux yi.
Waaw.
Ci loolu la ñu toll incha allah.
Est-ce que
Donc li ëpp ci liggéey ba 95 wala 97% yi pare na. Maintenant nag xam nga finition ci ku xam liggéey.
Waaw, mooy
moo gën a metti te taalibe Tijaan dafa mën a critiquer.
Waaw.
Te défaut buy am ca foofu lay am te nag bu ñëwee bëtam loolu rek lay gis, du gis leneen.
Dëgg la wallaahi.
Li nga def lu baax yépp mu ñëwee du gis loolu. Fi karo bi dëngee rek la bëtam di teg.
Waaw, dëgg la de.
Te loolu rek lay gis. Te bu yàggee nag mu daan ne ah man kat sama 200 yi ma ci defoon, fu ñu ko jaarale.
Waaw waaw.
Ah ndax karo bi dëng de la ñu fi tegal.
Wallaay.
Ah gis nga. Comme macha allah. Waaye nag ñu soññaat leen rek. Parce que boo defee lu baax, ñëw ba fii, li koy mottali war na laa yomb.
Dëgg la.
Sëriñ bi wax na ko ci waxam. Du ma ko mën a waxee ni mu ko waxee. Waaye xam nga booy daw course, ngay daw ay 10 kilomètres, ba ñu ne la léegi 5 wala 10 mètres moo des, loo góorgóorlu woon war nga ko mën a gën a góorgóorlu pour yeggali. Foofu lañ ci toll.
Incha allah.
Am nañ yaakaar nag ci ñoom. Parce que xam nga liggéey bi ni ñu ko monté, dañu ci ànd ak banque bi nga xam ne daf ñuy jox li ñuy liggéey, waaye banque mayewul saraxewul.
Dëgg la.
Banque du maye du saraxe. Xëy na boo leen ko xamee ngeen wax ma.
Dëgg la.
Man ma dem rang fa suba. Donc li nga xam ne dañu warloo suñu digganteeg moom, ñun taalibe yi ñoo ko warloog moom. War nañ koo mëtal.
Dëgg la.
Def nañ seen warugar, ñun dañu war a def suñu warugar. Encore une fois lu ñu baaxee la. Du suñu pexe bopp, du suñu xam-xamu bopp. Lu ñu mag baaxee la. Waaw, loolu nag war nañ see taxaw bu baax a baax. Xam naa nag boo leen amee question, xam naa xëy na damay brosser nii rek.
Dëgg la.
Mais bu ci am question rek, incha allah ñu mën cee tontu.
Incha allah dinañ ci ñëwaat léegi léegi incha allahu taala. Kon ngeen gis noonu Haj Malick tabaarakallahu mu ngi noonu toog. Ñi nga xam ne ñoo bëgg a contribuer, gis ngeen numéro yi mi ngi feeñ ci écran bi. Tabaarakallahu fi ngeen mën a jaarale seen barkeel. Da ngeen ni nga xam ne noonu la ko Cheikh Abdoul Aziz waxee, liggéey bi fi mu nekk nii tabaarakallahu daanaka li ci ëpp yemb na waaye.